Ouzin Keita laay woo ne ko président Macky Sall.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku la Ouzin Keita.
Waaw, kooku la.
Man la président Sall.
Président ban yow?
Président Macky Sall.
Ah, Macky Sall même.
Waaw, maa ngi lay nuyu di nuyu population Sénégal.
Waaw, premier dame nee na yow tëj nga bëgg Sall Thiaw ci réew mi toll. Waaw, président, ci loo nekk lan?
Sama secrétaire woo na la wala woowu la?
Loo woo ko ba de.
Waaw, dina la woo, dina la jox 6 millions francs CFA.
Nga ne lan yow?
Suba incha Allah dina la woo, nga jox mu jox la 6 millions.
Waaw, nga ne 6 millions ñaata?
6 millions francs CFA. Bu ko defee, ndax gis naa ne ni nga ma doon jàppale ci élection yi, Yàlla def na ne boobu ba léegi amoon jot moo tax.
Kenn du yow, sama waa ji, kenn seen Macky Sall Baye Amadou, kenn du yow fu réew mi toll.